Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi teralu Yàlla, tuma salaamuhoo topp dolli wóoloom. Maa ngi yaakaar ci moom liqaa yi sama taseeg sarixan ci lu gaaw ixwat yi samay mbokk, bil hudaa ànd ak jub ga alxaqi gay dëgg. Ne maa ngi yaakaar ci Yàlla mi nga xam ne lépp la am te sañ koo joxe, mu may ma ci dara ji yonante bi, ma daldi dellu taseeg sama mbokk ya te ànd ak jub gu mat sëkk goo xam ne dañu ma cay roy. Wa kaw nii ak sama nekk xabdan di ab jaam la ñeel ko, sa'idan buy aji texe, mukammalan bu di buñ matal, xadiman te di ab liggéeykat li xabdil xaqi ñeel jaamub dëgg ba, muxtaarihi kay kamu tànnam alxaqi kay dëgg. Maa ngi yaakaar ci Yàlla yi dey te moom lépp la am te sañ koo joxe, mu may ma ma nekkal ko doon dëgg-dëgg jaamam bu mu texeel bu mu matal, doon dëgg-dëggi liggéeykatu yonanteem ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ilaahi yow sama boroom, bi jaahil Mustafa ci darajay kañu tànn, tumma alihi topp ñooñam ña, ixfir Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma, wa kun te Yàlla na nga nekk lii ñeel ma, wal taqudu nii te Yàlla na nga ma womat maxal xitqi ànd akuk goreel wala ànd akuk gore. Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yu baax ya nga jéggal ma, dolli ma nekkal te womat ma delloo ma ànd ak goreel ma. Sa urdiika xalsat naa laa gërëm loo bil qur'aani ci alqur'aan wa sunnati ak sunna allati si nga xam ne sannaxaa yoonal na ko la naa ñeelnu almuxtaaru kañu tànn. Yaa faatixa ratxi yow aji tay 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 ba. Sunu borom man dey dama bëgg am sa ngërëm ci rekk taxawe alquran ak sunna. Moom sunna soos laa bëgg a boole alquran taxaw ci temb ba amee ci sa ngërëm. Warub te Yàlla na nga tàggat lii ñeel ma alxidaa noon ya turan boole seen dawaaman ci lu sax. Wa kuffani te nga fegal ma xani shirki walis bokkaale. Yaa qahaaru yow notaakon bi da ratxi kay boroom tay ga wal fatxi ak tay ga, tay ak tay, fas ak fecci, def ak dindi. Sunu boroom dolli ma tàggatal noon yi ñu sori ma, sorilal ma ak bokkaale ak ñi la ñeme balay bokkaale ak dara. Yow mi nga xam ne yaay def yaay dindi. Waqudu nii te Yàlla nag ma womat ilaa daari salaami jëm daaru salaam allati ma nga xam ne unaa jiika danaa déyanteeg yow bihaa ca moom bil aayaati ci laaya ya. Wal tooli te Yàlla na nga kaweele bii ci man uf xii sama gox ba. Sunu borom maa ngi lay ñaan nga womat ma ba delloo ma daaru salaam, ma toog fa nag di jàng alquran di ci déyanteeg yow te nga yëkkatil ma sama gox boobee. Sama gox boobee daal nanga ko yëkkati ba mu dem ci kaw li kaw te awe ko ci man. Ilaahi yow sama boroom, ruddani Yàlla nag ma delloo bil mun a ànd ak mébét ya ma xan boole seen sarixan ci lu gaaw. Wakkoon te Yàlla na nga nekk lii ñeel ma dawaaman ci lu sax bil bushaaraati ci ay mbég wa rifqi ak ñëwante. Sunu boroom dal may delloo rek foofee muy Daru Salaam te boole maag lépp lu ma bëggoon doon ko sàkku ci yow, nga dolli ma nekkal foo toll di ma yokk ay mbég ak ñëwante. Waxëb te Yàlla na nga may lii ñeel ma xoloo man ay xam-xam tan faxu yooyu danañ njariñ an nafsa sama jëmi bopp wal wara ak mbindeef ya.
Wa wasi'a te nga yaatal bi isaadin ci ak texeel wa bil fatxi ak ci ak ubbi wal xarqi ak xotti baax. Sunu boroom dolli maa may ay xam-xam yu am njariñ yoo xam ne danga ma ciy jariñ man ci sama jëmmi bopp, jariñ ci sa bindeef yi, te di ma dollee yaatalal, di ma dolli ak texeel, di ma dolli ak ubbi, di ma dolli ak xotti baax. Abat bañ na nafsiya sama bakkan al islaaha defar ga, waxye te moom bakkan bi aduwatun ab noon la. Fa zakkiha yàlla nanga ko sellal lii ñeel ma bi tayyi ci ak taxañ. Yaa xayra man yow ngën ji koo xam ne yurqii dana yéegale, dana firi ba tey yurqii dana mocce. Yàlla saa bakkan bi daa mel ne daa nanguwut ku ko defar, di sabab noonu rek. Mu bëgg nag yow mi nga xam ne dara tawu la nga sellalal ma saa bakkan bii, taxañal ma yoon wi nga xam ne ci la gaa yu baax yi daan aw, ma daal ci aw mu gaaw lool agsi ci yow. Wahab yàlla nga may lii ñeel ma dawaa man ci lu sax maa lépp loo xam ne acha danaa ko bëgg fil waraa ci mbindeef yi ma an boole seen. Wa kuffa te yàlla na nga fekk xan ni walis ma adaahum seen lor, yaa mootiya sabqi yow mi aji joxe ak raw. Sunu boroom yaa moom say bindeef, kon nag lu ma bëgg ci bindeef yi yow laa koy ñaan. Ba tey it mbindeef mënta lor, kon nag dama lay ñaan lor ji bàyyi ko ci mbindeef rek, yow mi nga xam ne yaa mën a jariñ, yaa mën a lor, nga may ma njariñi bindeef yi te fegal ma seen lor. Yaa mën a maye ak jiitu akuk raw, may ma ak jiitu akuk raw. Wa suq te yàlla na nga màng, moo yàlla na nga jiital lii jëm ci man maraam yi sama càkkutéef aajilan ci léegi-léegi suma aajilan topp ëllëg. Wahab te yàlla na nga may lii ñeel ma azimal fadli aji rëy ngëneel, wa abxi te nga desal lii ñeel ma alfadla ngëneel la. Sunu boroom lépp luy sama càkkutéef di sama aajo dal di ma koy fajal tey ak ëllëg. Defal nga ma ngëneel, ngëneel li nga ma defal bàyyi koog man ba noppi nag yow doo jeexle ngëneel, nga dolli ma dolli sa ngëneel ya gën a rëy rëy. Ilaahi yow sama boroom xii nii yàlla nag ma fegal yow mal jawaa ci bisub njàqare ba maa la nga xam ne axaafuhoo danaa ko ragal. Ba jaxal te nga def lii ñeel ma murooran ak romb xaajilan guy aji gaaw sàmma foofee kal barqi mel ne melxat. Yàlla maa ngi lay ñaan bu bis pencee lépp lu ma fay ragal rek ma bañ koo gis, te nga may ma ma romb ci kaw siraat romb gu gaaw a gaaw mel ne melxat. Waxëpp te yàlla na nga may lii ñeel ma najaatan mucc min nuzuhin ci not ci ruu wa kullima ak lépp loo xam ne yaxaafu dana ko ragal alwara mindéef yi. Ijxal nii yàlla nag ma def baa ngi dan may aji sori xanil xarqi walis lakk ga. Yàlla may ma mu mucc ci nocc ci ruu, musal ma itam ci lépp lu mbindéef yi ragal rek mën naa ca mucc te sori lépp luy sawara. Moom nag nee na woon jaar-jaar yi mu jaar tam yi méttee metti mooy ak nocc ruuxam, kon moom weesu na nocc ruu, ndax jaar-jaar ya mu jaar moo wecci mettitu nocc ak ruuxam ba du amati nocc ruu guy metti. Ajib yàlla na nga tontu yaa ilaahi yow sama buur, wam xu te nga far xan ni walis ma maxaa ibi samay ayub.
Wachat nga seere lii ñeel ma bi andi ci naka man tubbutu tuub naa min fi'latil xumxi ci jëfiinu dof wa. Sunu boroom dolli ma nangul sama ñaan, dolli ma faral lépp loo xam ne taamu woo ko ci man, te seereel ma ne maa ngi lay tuubal jëfi dof jama daan jëf. Nee nañu moom ci boppam wax na ne jëfi dof ji lim ci jublu mooy rekk wëreelu gëm daan wëreelu di dem ci sëriñ si, ku mu gis rek rafet ci yow njort, dal lay ñaan wird, ñaan la lijaasa. Lu teewoon rek mu jekki-jekki jàpp ci yonante bi te bàyyi mboolem diggale yi ba mu des yonante bi. Loolu rek moom lay tudde jëfi dof ju muy tuubal boroomam. Xam ne kon sëñ bi lu mu tudde jëfi dof mbaa sikk ci wàllu boppam boroon ci keneen muy daraja yu kawe kawe. Waaye bu dee ci moom nag ci tolluwaay ba mu toll da koy tuddee sikk ak jëfi dof. Yàllaa ko jaarale woon nag ci jaaruwaay yooyee fu ne rek mu aw fa, ndax jël la fa nekk lépp booleeg lim ko nar a jox moom Yàlla ci boppam. Wakun te Yàlla na nga nekk lii ñeel ma dawaaman ci lu sax, yaa ilaahi yow sama buur, wa najjini te Yàlla na nga ma musal, wa xaqiq te Yàlla na nga dëggal rajaa yi sama yaakaar, wak fi nii te Yàlla na nga ma fegal jaali ba ranqi aji ñoddi ak nëx. Sun boroom dolli ma nekkal faaw nde nekkal nga ma sax, dolli ma musal faaw te musal nga ma sax, dollee sottal sama yaakaar te def nga ko ba noppi sax, fegal ma lépp luy indi ak nëx ba faaw. Ajib Yàlla na nga wuyu daawati sama woote bi, yaa man yow mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al amru mbir ma kulluhoo léppam. Wajut te Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi taw siyaan ci ak yaatal, wa bi zuhdi ak ci ak dëddu, wa sidqi akuk dëggal, bi jaahi nabi ci daraja yonante ba al Mustafa ba de buñ tànn. Wak fi nii Yàlla nag ma fegale bi ci moom xisaaban xisaab, wa saxir te Yàlla na nga tàggat lii ñeel ma bi ci moom kulla di fisqin képp ku di boroomu kàccoor. Wasalli Yàlla na nga dolli tedd nga bi taslimin ànd ak dolli wóolu alayhi ci moom bi alihi ànd ak ñoñam wa asxaab yi ak ay saxaabaam, yaaman yow mi nga xam ne laxoo ñeel na ko alxarbu sowo bi ka sharxi ni ki penku. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dafa daaneel xasida gi ñaan Yàlla mu nangu ñaanam yépp, dolli ko ak yaatal, dolli ko ak dëddu lépp lu dul ngërëmul Yàlla, dolli ko ak dëggu ci boroomam. Mi ngi ko ñaane it ci daraja yonante bi bu baax bi, ne ko ci daraja yonante bi fegal ma xisaab, tàggatal ma képp ku kàccoore. Fegal ma xisaab ji moom nee na woon Yàlla xisaab na ko ba noppi, ba ne woon sax ba ne ko kenn yutati addiya na fekk mu fay ay borom, jox ay àqam, ndax bëggul Yàlla xisaab kenn bu ëllëgee te fekk jëmmam ji tax. Mu daaneele Yàlla Yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm ci yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam, yow mi nga xam ne yaa moom penkook soow. Wa zakara tuddoon na min karamaatihi ci ay karamaam fil baxari ca géej ga, anna shaxsan naka jëmm min ayaanil mahallati ju bokk ci notaabali béréb ba allati ba nga xam ne kuntu nekkoon naa fiihaa ca moom, waa adani digoon na ma bi xuqatin ci ab pot minal miski ci misk, min xayri tasabbubin ci ludul ak sabablu min ni gu tukkee ci man. Li an yi ngir naka man laa atlubu duma sàkku minhum ci ñoom shay'an dara, wala antaziru te duma néggandiku duma séentu minhum ci ñoom dara, wala asixu te duma dëgërlu bi wax di waaxidin ci dëxalub jenn aji dëxale minhum ci ñoom. Fa iza huwa amti lu may moom rekk waxada digoon na Saxsan jëmm min amsaalihi ci ay moroomam, mislama kem li nga xam ne waa adani digoon na ma bihi ci moom. Falamma lam yoofi ba nga xamee ne mataliwut laxoo ñeel ko bil waadi ci dëxal ba, sharaxa tàmbali na yu xaasimuhoo di xuloonteeg moom, wa yu xannifu te muy taral ak yedd xale yi ci moom, wax wate moom yaruddu dana delloo, mooy dana aar xan nafsihi walis boppam. Kullu zalika lépp loolee bil xur bi nekk na ci jege ga min nii ci man. Wal kalaamu te wax ba bi luxatinaa nekk na ci sunu làng al wolofiyati bi ko jóg wolof. Walay saa déet ñoom ñaar sax fas yi xay ni ñi aji rafet làmmiñ fii xaa ci làngu wolofoowu, walakin waaye bi mujarradi kaw ni xaa ci ak nekkam rek luxatanaa di sunu làng. Waxan naa ne boo déggee mujarrad nangam dañ ko war a firee ci wax yu mag ñi ci lu ñu rafleel nangam, mel na nga ne bi mujarradi kawniha ci lu ñu rafleeli ak nekkam, waaye max naa mi dëgg-dëgg rek mooy ci doon gam doon rek sunu làng. Dakarat nii fàttali na ma bil jin si ca xeet wa muy xeetu wolof. Xataaka an ni ba daanaka naka man daal fii baladi maa ngi nekk sama réew, li tooli xaxat yi ngir yàggug sama gëj bi samaaxihaa ci ak déggam moom làng wolof woowu. Fa shawwaqat nii te mu soppaloo ma. Wa aydan ba tey it kaw nu foo nekkam nga yuxaasimuhoo di xuloonteeg moom fil waadi ca dëxal ba, waxa damil wafaay ak ñàkk matal dëxal ba, mutasabbibun aji sababoola min siqatihi ca dëgërloom ga bi waadihi ca dëxalam ba, wantizaarihi akuk séentoom ne dana def lam wax. Fa xarrakat nii te yëngal ma muxaasamatuhuma seenu xulante ñoom ñaar ilaa shukrillahi jëm ci sant Yàlla rabbi kay sama boroom, li kaw ni siqat yi ngir nekkuk sama dëgërlu bii di nekk ci moom Yàlla rek taxalaa kawe na wax daxoo moom dong, wantizaar yi sama séentu dara it sama néggandiku dara it min hutukee ci Yàlla dong. Fa xamale nii te yan ma albaaxisaani ñaari sabab yooyu wala ñaari way yene yooyu xalaa inshaai qasidatin ci sos ak qasida shukriyatin guy ko jug cant. Ba xultu te ma wax lii. Ne bokk na ci mbir yi yéeme yi sëñ bi nettalil boppam tam xewe foofe ca géej ga, mooy ne dafa am benn jëmm joo xam ne daa bokk ci notable ya nekkan ca foofee ma nekkan, mu jekki-jekki dig ma potub misk, duma ko sabablu ci moom mbaa dara, ndax man naka jekk dawuma sàkku ci ñoom dara, dawuma séentu ci ñoom dara, moom moo jekki-jekki rek dig ma ko, te man sax ku ma dig dara ci ñoom it du tax ma gëm la nga wax. Ndekete nee na waa ji kat ni mu ma diggee potu misk noonu la ko diggee meneen moroomam, ba noppi nag moroomam moomee joxu ko pot bi mu ko wax, da ko ko dig rek ba noppi joxu ko ko. Moroom moomee nag mer di xuloonteeg moom naa ko yow daal doo wax mukk def ko, lu tax joxoo ma potu misk bi nga ma waxoon. Waa ji boppam di miim di miim rek, mel ni daal moom it bëggul ku ko yedd. Loolu lépp nag nee na ñi ngi woon ci sama wet, te it ci làngu wolof lañ doon waxante, xëy na sax mënuñ wolof bu baax a baax, waaye rek wolof lañ doon wax. Waaye ne bi ma déggee ñuy waxante wolof moom, loolu dama daal di fàttali xeetu wolof wi nga xam ne ci laa bokk, fàttali ma samam réew ba mel ne dama nekk ci biir samam réew. Ne itam gëj gi ma gëj a dégg waxi wolof jooju tax na dégg gi ma koy dégg sori ci man lool, ma am ci ak yëg bu wér a wér gu sori ci man bu wér a wér. Ne ma seetlu nag ne kat ñaari gaa yi di xuloo kat, xuloo bi dara waralu ko lu may ki nga xam ne moom la ñu dig dafa jàppal ne liñ ko dig faaw ñu def ko, di ko séentu nag Far yaakaaram tas ndax ka ko digoon joxu ko lam ko digoon. Seen xuloo boobee nag nee na gën maa yëngal ci ma taxaw temm ci dollee sant Yàlla, ndax man ndegam Yàlla rek laa wóolu, te li may séentu ci moom rek laa koy séentu, te xam naa ne lu ëpp sax li may séentu ci moom laay am, kon war na maa dollee sant. Loolu nag moo tax ma taxaw temm ci sos xasida goo xam ne xasida ak cant la, daldi wax lii. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma yow buur bi, inna a'daa'i naka samay noon, wa a'daaka tey say noon, yenni rek la, alqaw nii sànni nañu ma fil baxri ca géej ga, kama alqaw naka ñu sànne woon xaliilaka sa xarit fi naari ca sawara wa. Waxaa tabtaxaa te nga wàqanteeg sawara wa bi ci ne ko yaa naaru yow sawara wi kuuni nekkal bardan di ak sedd wasalaaman tey jàmm mooy te di ak mucc xalaa Ibrahima ci Ibrahim. Fa saarati mujj annaaru sawara wa jannatan di mel ne àjjana la ñeel ko. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom, wa xalaa jamihil ambiyaay ak ci mboolem ñañu solo, wala mursalina ak ñañu yónni, asalaatu dooli teral, wasalaamu ak dooli wóolu. Yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa xayyu yow aji dund ji nga xam ne doo dee, yaa qayyoomu yow ki taxawe lépp te wéeruwoo ci dara, bi xaqi shahri ramadaana ci aqi weeru koor ëllësi wi nga xam ne unsila wàcceef na fii ci moom alquran alquran hudan mbir mu muy jub linnaas ñeel nit ñi, wa bayyinaatin te di ay firnde yu leer minal hudaa ci njub, wal furqaani ak teqale dëgg ak fen, wa bi xaqi dalika al xitaabi ak ci aqi woowale wàqante, saxir Yàlla na nga tàggat lii ñeel ma haadal baxra gi la géej, wa ahlahoo ak ñoñam, wa jamiha ahdaa yi ak mboolem samay noon, wa ahdaa ika ak mboolem say noon te ñenn ñee. Wa bashir te Yàlla na nga bégal al muslimiina jullit yi góor ya, wal muslimaati ak jullit yi jigéen ya, bi liqaa yi ci taseeg man, wa ru'yati yi ak sama gis, wa samhi rujoohi ak dégg sama dellusi, ilaa daari salaami jëm daaru salaam, wa Tuuba ak Tuuba, aajilan ci lu gaaw, bila mashaqatin ci lu dul ab coono, wala tasabbubin du caageenu sabablu, min nii gu tukkee ci man. Amin Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal xaalamiina yow mi borom mbindeef yi. Bi jaahi ci daraja moom yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wajaxal Yàlla na nga def haadihil miimiyata gile xasid ak miim fawqama mu nekk ci kaw la nga xam ne zanantu jortoon naa ko, kama huwa ni ki nga xamee ne moom aadatu ko mooy sa aada max yi ànd ak man fii maa ci la nga xam ne xultu waxoon naa ko qablahaa ci ak njëkkam. Wajaxal xaa Yàlla na nga ko def lii ñeel ma zaadan mu di ab yóbbal, wa junnatan tey pakk waaye mooy kaaraange, wa jannatan tey àjjana fit daari ni ci yaari kër yi. Amin Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal xaalamiina yow mi borom mbindeef yi. Sëñ bi ne xasida gi ma def ngir cant dama caa tàmbalee diyaaleeg saa borom ne ko sama noon yi di say noon day dañu ma sànni ci géej gi nañu sànnee woon sa xarit ba Ibrahim ca sawara wa. Waaye booba danga wàqanteeg sawara wa ne ko sawara wi seddal sedd bu yem ci Ibrahim ba doo ko gaañ. Nga xam ne nee nañu bu Yàlla waxutoon wa salaaman xalaa Ibrahim yem ci ne ko rek sawara wi nekkal dib sedd, kon sedd ba gaañ Ibrahim. Mu ne ko ba nga wàqanteeg sawara wa wax ko loolee ci Ibrahim, Sawara wa daa soppiku mel ne àjjana ci moom. Kon nag yow sunu boroom, yow sunu boroom, yow sunu boroom, yow mi nga xam ne yaay dund te doo dee mukk, yow mi nga xam ne lépp ci yow la wéeru te yow wéeruwoo ci kenn, maa ngi lay ñaan ci ormay weeru koor ak ci ormay wàqante we nga wàqante woon ak sawara ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman xala Ibrahim. Maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma géej gi ak waa géej gi, tàggatal ma sa noon yi nga xam ne ñoo di saay noon, te bégal mboolem jullit yu góor ya ak yu jigéen ya ci ñu dégg ne dellu si naa Tuuba ak Daaru Salaam, ñu ñëw gis ma. Dal may defal lii fi saasa ci loo xam ne kat du doon lu may sabablu di ca sonn mbaa dara, yaay jekki-jekki defal ma ko yow mi nga xam ne rek dara tëwu la. Te it xasida gi nga xam ne moom laa sante te daaneele ko miim, na kawe saa njort ni nga xam ne moom nga ma baaxoo defale ci lu ma wax rek nga defal ma ko ba mu kawe saa njort. Xasida gi itam na kawe saa njort, defal ma ko it muy ab yóbbal di kaaraange di àjjana ci fii ci àdduna ak fële ci alaaxira. Amin ya rabbal alamin. Noonu la déyanteeg Yàlla ci tarjumaan ji door a tàmbali xasida gi. Ne alaa yëgal inna nii naka man uf nii danaa tagg xalaa xayri mun imin ci ngën ji aji xéewle, wala ashtakiite duma jàmbat lil xalqi jëm ci mbindeef min faq di anxumin ngir ñàkk ay xéewal. Nee na Yàlla saa borom rek mi mën a xéewle moom laay tagg di ko kañ. Lu yàgg-yàgg nag duma jàmbat mbindeef mukk, Yàlla mi nga xam ne moo mën a faj njàmbat rek moom lay jàmbat. Fa man zanna nii koo xam ne jortu na ma fii xurbati ci sama ndoxandéem gi za tadallulin may boroomu toroxlu ilaa xayri muxnin jëm ci kudul aju doyluloo waasihin ku di aji woomal, foofu moom kookee xadd xam ya gumba na. Ku defe ne danaa sibooru kenn ku bokkut ak Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo mën a may jëmm lu ko doy ndax moom jeexalewul dara, ku defe ne danaa sibooru ku bokkut ak Yàlla moomu daal dangaa gumba, mooy rek xamoo la xew. Man daal lu ma tumuranke tumuranke Yàlla kese kese laay gis, moom rek laay sibooru, ci moom rek laay séentu dara, duma toroxlul kenn, duma maajal kenn, duma jëm ci ku may moom. Ashtaki danaa jàmbat laxoo jëm ci moom don fii samak doye di wa faqri ak samak ñàkk wa xurbati ak samak tumuranke wa arjoote may yaakaar rujuwax yi samak dellu aajilan ci lu gaaw xayra mun amin mbir may ngën ji ku ñu xéewal. Yàlla day moom lay jàmbat sama néew doole gi ak sama ñàkk gi ak sama tumuranke gi, te yaakaar ci moom mu may ma ma daal di dellu léegi Daaru Salaam ak Tuuba yóbbaale ngën ci ay xéewal. Shakawtu jàmbat naa laxoo jëm ci moom xaj si sama lot fa ashkaate mu faj njàmbat la wakaanate mu nekk lii ñeel ma bi maa ci loo xam ne faaqa kawe na gan ñi sama njort fa huwa moom akramu mukrimin mooy gën jaa teddi aji tedd. Yàlla dong laay jàmbat sama tële gi, waaye naka laa ko ko jàmbat mu daal di koy faj, daal di may nekkal ba mu kawe saa njort, ndax moom moo gën a tedd képp kuñ naa dafa tedd. Naxaa jublu woon na jaani bi sama wàll man gaa ya nga xam ne xarrahum war na leen kufruhum seenu weddi bi ci Yàlla, fa xamaa ñi te mu aar ma anhum walis ñoom taaridan mbir muy aji dàq kulla mujrimin jëpp aji tooñ. Nee na gaa yi nga xam ne ñoo ko weddi day seytaane moo leen jayoon ruux leen ba ñu ñëw dal ci sama kaw, waaye nag Yàlla aar ma dàq leen ba mënuluñu ma dara. Lëxoo ñeel na ko ashukuru cant ga min ñi tukkee ci man raajiyan mbir mu may aji yaakaar min hu ci moom Matla bi sama càkkutéef bila kul fatin ci ludul toggoo benn coono min yi kuy tukkee ci man. Waxadd saala te dañ na maxarami sama naqar. Ne man day Yàlla rek laay sant, di yaakaar ci moom it mu may ma li ma bëgg ci loo xam ne duma ca sonn, mooy jekki-jekki rek defal ma ko ci ak mbaaxam ak ngëneelam. Amatuma nag lu may naqari.